Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëwaat fii seen émission Coowal Politique. Tey nag kenn dalal benn responsable politique APR la bu Pikine Nord, muy Princesse Daba Ndiaye, vice présidente des femmes APR Pikine Nord. Princesse, SBT ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu monde entier bi, di nuyu ñëpp. Waaye comme dafa am lu fi xew, bala maa wax dara, sama gel bii moom laay njëkk jël ba pare pàccal ci sama loxo, tëj la ma ko. Voilà, daa def nii sama masque bi nag yaa tax ma dindi ko, te damaa xam ne bu ma ko takkee wax ji du leer, moo tax ma dindi masque bi. Waaye boo defee nii ba désinfecté ba pare, su ma neexee téye sama micro, mën naa téye wala damay dangay dawa danga may dëkkal. Jeex na, bisimilahi rahmaani rahim.
Léegi ci gàtt, maanaam ci présentation bu gàtt, ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la bu baax a baax, tey boo doon def présentation wax loon yaay kan ak yan ndomba tànk nga yor ci Pikine Nord, lan lay doon?
Damay wax auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum monde entier bi yëpp. Man maa ngi tudd Daba Ndiaye, ñu gën ma xam ci la princesse. Ma nekk doomu Pikine, juddoo Pikine, màggee Pikine, yaroo Pikine, waaye nag jóge woon fi tukki dem Italie. Waaye nag olof daf ni picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Maa ngi Italie, waaye sama xel yépp mi ngi ci Pikine gi nga xam ne fii laa juddoo. Ndax ku juddoo syndicat, màggee tali bu mag ci koñu garage clando yi ca gëbla ga, jóge fa dem Italie, dellusiwaat nekk fii Ridis ci koñ marché Zinc bi. Xam nga ni kon man maay Pikine, may doomu Pikine 100%, macha Allah. Ndax sama papa Massamba Ndiaye, adjudant chef de police, ancien policier, ku ko xamul dégg nga ko, moom la Thione Seck di way Maas Ndiaye. Ma ne Maas Ndiaye a ngi. Bari na borom kër yu fi sanc seeni kër tey jii, moo leen déclaré, defal leen kayitu juddu. Bari na ci ñoo xamante ni tey jii moo leen defaral passeport ñuy mën di tukki. Bari na ci ñoo xam ne moo leen defaral carte d'identité. Kon man doomu Pikine laa. Juddoo tali bu bees gi ma la wax nag, maa nga juddoo tali bu bees kër Thione Seck, ndax Thione Seck moo topp ci sama yaay, ñu bokk ndey ak baay. Ma juddoo foofu tali bu bees googu, ci seen kër ga mu juddoo, man foofu laa juddoo. Kon doomu Pikine nga jàkkaarloo cento par cento.
Ñu ngi noonu seen émission Coowal Politique. Dégg ngeen présentation bi mu def, muy doomu Alaaji Mass Ndiaye mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Pikine bi nga xam ne ni fii la ñu nekk tey seet si ko, muy Pikine Nord. Mais ci sa maam si côté politique, yan ndomba tànk nga yor ci Pikine Nord?
Man maa ngi nekk vice présidente des femmes Pikine Nord, nekk présidente mouvement Macky ca kaw ca kanam. Bëgg président Macky Sall lool, fonk ko lool, te yemalewu ma ko ak dara dara li italien di wax ak ñeente. Nekk présidente synergie Pikine Debout, jeune Pikine yi, macha Allah, femme Pikine yi ñu ci bari nag ñëw nekk ci sama ginnaaw, ñu ànd nag takku ba mel ni naanaa fa séenee defar sunu Pikine.
Mu ngi noonu, dégg ngeen présentation bu am solo boobu nga xam ne, mais fi ma bëgg ñëw fi rek mooy seen émission Coowal Politique te yow leen seet, lan moo la poussé nga dugg ci politique?
Li ma poussé ma dugg ci politique, boobu maa ngi Italie, may liggéey foofu télé. Télé bi mi ngi tuddoon A, mi ngi tudd ba tey A2ITV, italien di ko liiree A2ITV. Ma fay def ay émission yu am solo, macha Allah. Yàlla dogal may politiciens yi di ñëw Italie, may dem ci ñoom, yaa ngi dégg, di def ay émission ak ñoom, ba nga xamante ne ni affaire bi dem na ba commencé di ma attirer. Virus bi di ma dugg par ndànk. Yàlla def man dama bëgg président Ablaye Wade, sunu maam Thiaw ci dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ma bëgg ko nag ba benn jour ma gis président Macky Sall am ak moom problème. Ma gis Macky Sall dem ba Touba pour ñu Macky Sall, Ablaye Wade jéggal ko. Affaire boobu metti ma, injustice boobu metti ma, ma teg lépp lu ma jàppoon nekk ci ginnaaw Macky Sall. Jug nag dugg ci samay xarit, dugg ci samay àndandoo, dugg ci samay niti bopp, woo leen ñu pour ñu ñëw takku jàppale ma, ma jàppale président Macky Sall. Boobu nekkagul président, donte nag ndomba tànk yépp takk na ko.
Ci ginnaaw Yàlla, ginnaaw jomam ak liggéeyam ak fullaam ak faydaam ak yaram, ndomba tànk bu nekk takk na ko. Waaye nag grâce à sunu maam Ablaye Wade, waaye nag fullaam moo ko may ak jomam ak fayda gu mu wan Ablaye Wade. Moo tax président Ablaye Wade ci ngorom ak baaxam takkal na ko ndomba tànk bu ne lii moo ko dese woon, te xamoon naan dina ko doon président de la République.
Kon su ma la déggee, bokk nga si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Kon bi nga ànd ak moom, bi nga ànd ak président Macky Sall, nekkul bi mu jëlee pouvoir bi.
Ba ma koy bëgg, mu yaru loolu, du siggi xool nit, buy wax sax du siggi, doo gis ay bëtam. Ca laa ko bëgg, ca la ma sunu borom am lu ma wan ci moom, ndax du siggi xool nit. Macky Sall buy wax doo gis bëtam, day sëgg rek. Léegi rek la sax muy siggi di affronter, di jàkkaarloog Sénégal.
Opposition bi fi nekk dañoo tàng, dañoo pànk de.
Mu wan leen ni nag moom basam da doon nelaw, da ko yee nii nekk gaynde gu sant Sall. Xam nga gaynde ñun sunu maam la, Njaay la daan sant, mais moom est-ce que du sama gaynde sax laa ko jox muy doxeek moom. Waaw, man bëgguma injustice, moo tax ma jug takku ba dëgër, woo samay nit, ànd ak ñoom di ko liggéeyal. Bi Yàlla dogee ma di ko liggéeyal Italie googu, président nu mu tuddati, Marcel Diagne ñëw na fa Italie seet si ñu, ñu ànd ak moom liggéeyal ko foofu. Moom Marcel defal ko fa meeting bu rëy, boole ko fa ak ay nit yu bari, defal ko fa lu am solo foofu ci Italie, defal ko fa lu am solo foofu ci Italie. Ba Yàlla dogalee it ñu defal ko fa lañ ko fa defal, moom Marcel kiiwal ko fa groupe bu am solo, créer ko fa mouvement Grâce Yokkute. Yàlla boole ko ak ay nit yu am solo.
Ba léegi seen émission Thiéwal Politique, ñu ànd seeg la princesse muy Daba Ndiaye bi nga xam si ni APR mooy vice présidente des femmes APR Pikine Nord. Mais mu mel ni que fi nga nekkoon, point bi nga taxawoon am na solo, mooy sa dugg si politique. Yaa ngi woon ci Marcel, président Marcel Diagne bi nga xam yaa ngi ko doon jàppale fële ci Italie.
Waaw, Marcel ñu ngi ko doon jàppale. Temps boobu maa ngi sëy, ma àndoon nag sama borom kër, ñu ànd di ko jàppale, ubbil ko kii bu am solo foofu, mu tuddee ko Grâce Yokkute lañ ko tuddee woon, Grâce Yokkute. Macha Allah, sama ki ma doon sëyal na defal ko foofu tamit lu am solo, nga xamante ni dem nañ ba cellules yi mujjee bari, Bergamo, Torino, ba Milan, ba France, ba Bruxelles, fu nekk Marcel am fa ay yëf. Sama xarit bu ma am ma woo la nga ñëw ñu jàppale Marcel Diagne, ñu def fa meeting bu rëy, koor la tombeeloon comme nii, defal ko fa meeting bu rëy, vraiment doon ko fa liggéeyal lu am solo. Mais man maa yemalewul ak président Macky Sall dara. Bi Yàlla dogalee it ma ñëw fii waxtaan ak sama famille, macha Allah dafa yaatu, ndax Faramaareen la, sama yaay topp ci Thione Seck, ñu bokk ndey ak baay. Ma ñëw fii wër si samay xarit, wax ak ñoom, déclaré, wax ak ñoom, te ma gis ni président Macky Sall am na problème fii Pikine Nord, parce que nag ki fi nekk di Amadou Diarra sama mag la nag, sama xarit la, mais dama koy sànni tuuti xeer, ndaxte bi ma ñëwee fekk ko fii mu am fi doole lool fii, samp fi boppam, dëggal fi boppam. Yaa ngi dégg, damaa ñëw nag takku ba dëgër, woo samay xarit, woo samay mbokk, woo sama ñëpp, ndax man Pikine laa, man maay Pikine. Bi ma ñëwee woo leen ñoom ñëpp, ñu takku ba dëgër ànd ak man, ñu njëkk a def meeting bu rëy pour wane ni nag Macky ca kaw ca kanam juddu na. Ñu takku ba mel ni naana àndandoo. Bi ñu àndandoowee ba ci jouru élection yi, ñu àndandoo takku ba Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Macky Sall li mu am fii ren gii ci li mu am fii Pikine Nord gii, musu ko fee am, musu ko fee am, mu ngi ko fi soog a am.
Présidentiel la de, c'est-à-dire que mooy boo tuddee Amadou Diarra, dama jàpp ne ngay wax sax ay local, mais waaw, mais présidentiel moom ku nekk xam na ne APR ak Benno Bokk Yaakaar sax, waxuma sax APR, mais bu fekkee président gagné na fii, du ma sax ne APR, mais Benno Bokk Yaakaar moo tax, parce que alliés yi boo xoolee tey bëri na ay mouvement yoo xam ñu ngi fii jàppale président Macky Sall, te ñooñu ay mouvement yu am doole lan. Mais jàpp naa ne bu doon APR APR seen biir donc mënuñu gagné Pikine Nord.
Loolu dëgg, loolu dafa leer. Waaye nag Yàlla dimbali nañu it bay APR, ah, bu ñu amul nag 90, bu ñu amul 100%, APR am na 90%, ndax nag ñi doon nelaw ñoo yeew, xam ne président Macky Sall la fi nekk te moo ko yor, te xam ne mooy dëgg ci.
Ñoom ñëpp ñu yeewu nag, ndax li leen indi ñoom alliés yooyu, li leen indi danoo yeewu ko, danoo xam ne lii moo fi nekk, ñu yeewu ñëw. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Li ñu naan li doon jayo, ñi doon jayaxoo dal ci ñi doon nelaw, ñëpp yeewu. Alliés yooyu li leen indi, dañoo xam ne dëgg ji mooy président Macky Sall, moo tax ñu yeewu ñëw. Te bi ñu ñëwee rëccu wuñ ko. Mu nekk nag nit koo xam ne mat na njiit, yërëm na Sénégalais yi. Man dama daan ñëw vacances fii, génne 5000 joxe ko, ñu jëndal ma gaz. Léegi damay joxe 5000 ñu jëndal ma gaz bu mag, jëndal ma gaz bu ndaw. Saaku ceeb ma ko daan jënd mu seer lool. Léegi su ma amee 10 000 am saaku ceeb 25 kilos. Saaku bu mag bi su ma amee 18 19 000 ñu jaay ma ko. Te loolu am fi woon. Man da xeebu ma lim fi def. Dama daan jóge fii di dem Dakar, daf may jaral ma bàyyi ko parce que tellement que yoon bi metti gi muy metti. Mais bu ma neexee ci kàttanu Yàlla, bu ma Yàlla tegee ci yoonu jaam, ma dem Dakar 10 minutes, 5 minutes.
Abdoulaye Wade ko def de.
Ak sama oto.
Abdoulaye Wade ko def.
Wade ko def, waaye Macky Sall ko eggale. Àdduna lépp continuité la, da ngay tàmbali sa keneen ñëw eggale. Yàlla mayewul lépp. Idée bi sunu idée maam jooju leen déggoo ma la, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax lépp lu ko waroon fii def na ko fi.
Bokk na ci li la dugal ci politique mooy injustice.
Injustice.
Waaw, mu mel ne que yéen bi li ngeen waxoon ba ta maanaam bi leen Sénégalais yi di jox réew mi 2012, li ngeen waxoon Sénégalais yi bi ngeen ñëwee, maanaam li ngeen waxoon ak li ngeen def bokkut.
Ah, kon yow kon da nga absenté.
Déedéet, ku ma am ndey, ku ma am ndey am na ci, ndax boo xoolee tey kër yi ñi mu woowoon ñëpp, ñi mu tuddoon lim seen i tur, ñaar lañ ci jàpp, xaw ma kenn lañ ci jàpp, ñu si def ñëpp ñu bàyyi leen.
Dama ni.
Kon injustice am na.
Kon xam naa da nga maa déggul de, sa nopp bu baax bi nga may jox boo bëggee dégg li may wax.
La presse, waxal mu leer, seen émission coowal politique la, waxal mu leer kon.
Li may wax kay.
Waaw.
Leer mënu koo weesu. Li may wax mooy usine leer.
Nee nga yow jaay doole ak yu mel noonu moo la dugal ci politique. Li nga xam ne président Abdoulaye Wade defoon na ko président Macky Sall ba mu demoon Touba di wuti wàllu. Yaa ngi dégg, loolu moo la dugal ci politique. Mais yéen bi ñu leen joxee réew mi tey, ñi nga xam si ni moom ngeen waxoon ne dañ leen di woo, kenn lañ ci jàpp muy Karim Wade.
Karim Wade bu defoon jub kenn du ko jàpp. Dafa am lu mu def moo tax ñu jàpp ko.
Ba tey génnu ngeen fi benn preuve bu leer ne lii la.
Waaye ñun Macky Sall jàppewul, yoon mooy jàppe. Yoon ba mu ko jàppee xool ay dossier am la ca ne, yoon xam na ko te Karim xam na ko.
Macky Sall génn na fii ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo.
Xam nga moom dafa bëri yërmande. Am na dossier yoo xam ne bu naree dem nara metti da ciy teg loxo mu sedd guy. Moom dafa bëri yërmande.
Mais la moo tax dossier boobu noonu maanaam kii nga xam ne teg na ci loxoom, la moo tax tegu ci dossier Karim Wade loxo, te tey mu tegoon ci dossier Karim Wade loxo moo gën a yenu maanaa que yeneen loxo yi mu ko teg?
Bu teguloon ndoxo ci dossier Karim Wade, Karim Wade du génn. Xam nga Karim génn na.
Karim génnul de.
Xam ngeen yéen da ngeen a xamul, olof daf ni ki njëluy jooy moo xam la muy jooy. Macky Sall xolam bu rafet moo tax mu teg loxo ci dossier boobu ba mu sedd. Waaye Karim génn na parce que prison.
Karim Wade génnul. Exilé. Non, dañ ko exilé.
Moo tax ma ni la ka njëluy jooyee xam la muy jooy. Macky Sall li mu mën, li mu ko mënal defal nag ko, mooy fexe ne ba mu génn. Waaye nag diggante moom ak yoon, loolu diggante moom la ak yoon. Mën ngaa ñaanal nit ki nag, sa doom sax mën nga koy dóor, nit ñëw ni la bàyyi ko, baal ko, donte xamul loo jotee ak moom, nga baal ko. Waaye sa doom miñ dóor xam ne li mu def, yow mi koy dóor xam nga lan la sa doom def. Foofu laay tënkee, foofu nag foofu laa fay yem. Yërmande Macky Sall ginnaaw Yàlla moo tax Karim génn. Ban naan dina fi ñëw ak du fi ñëw, su waree ñëw dina ñëw, jarul muy yàkkamti, na lijjanti yoonam digganteem ak yoon. Président ci xolam bu rafet li mu mën intervenir na, baal nañ ko, jeex na.
Mu mel nag fa bëgg ñu taxawaat mooy ragal adversaire politique bokk na ci li taxoon ñu jël ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall na ko ràpp ci kaso.
Khalifa toog na ci kaso bi ne dinaa fay, bu dee fay rek la dinaa fay génn. Lu muy fay? Ku lebul di nga fay. Toogul ni dinaa fay génn, ay mbokkam takku ni dinañ fay. Lu nuy fay?
Déedéet, parce que loi moo ne dafay fay génn wala nangam, ay nitam ne ñoom mën nañoo dajale xaalis fay Khalifa génn, te loolu bi ko waxee maanaam yéen da ngeen koo bañal.
Parce que moom lan lay fay?
Déedéet, moom fayut, mais ay nitam ñoo ko bëgg a fayal.
Waaw, luñ ko bëgg a fayal, lan lañ koy fayal? Tey jii bu ma ñëwee ni la fay ma, loo may fay yow? Su ma ñëwee ci yow ni la fay ma, lan nga may fay?
Mais boo mu tuumaale ne maa jël.
Non, boo defal ndànk rek. Gis nga wax bu feebar nopp yi koy dégg na wér. Su ma ñëwee ci yow ni la fay ma, lan nga may fay? Mais am na nu muy demee, bu ma la nee fay ma, di nga xam lan nga may fay. Loolu la rek. Affaire bi bu leen ko jiiñ président deful dara.
Xam nga kan moo def? Ñoom ñiy def ak yoon. Waaye président, comme ni ma la ko waxee rek, day ñëw intervenir ci xolam bu rafet, baal leen ko, ñu baal ko. Mais nag ñoom la ñuy def xam nañ ko, digg seen digganteeg yoon la. Bu leen jël mbir mi sëf ko ko du moom. Man mi di wax ak yow, sama bët bii mosuma toog nii Macky Sall toog. Est-ce que xam nga lool?
En tant que nu mu tudd, vice président des femmes de Pikine Nord.
Musuma toog Macky Sall toog. Waaye nag maa ngi gis ñu ko jege, ñu ma bëgg, ñu ma teg sama place, ñu xam sama gëdd. Maa ngi leen di gis. Ñooñu lay jàppee président Macky Sall rek ba koroog ma koy gis. Waaye terewul bëgg gi ma ko bëgg moom, maa ngi ko koy bëgg rek ba koroog ma koy gis. Gisaguma ko de, waaye nag gis naa ko takk ci moom. Gis naa Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'intérieur. Koroog ba ma jógee Italie wàcc fii bëgg a jàppale président, di xiin xiin, xaw ma fu may taxaw, damaa dem ba ci moom seeti ji ko, mu ubbil ma bépp buntam nag. Aly Ngouille Ndiaye, bu ko Macky Sall amoon 5, Sénégal dootu ko defati. Musuma gis homme bu mel ni kooku ci responsable bi mu yanu, macha Allah, ak ndombal tànk yi ko sunu borom takkal. Mu yaru lool, am kersa ci nit yi lool, am respect lool, ba pare yërëm sénégalais yi. Aly Ngouille Ndiaye, ma dem mu ubbil ma bépp buntam. Ma ne ko damaa ñëw di liggéeyal président Macky Sall te xaw ma fu may jaar. Mu taf ma ci côtéem, jàppale ma, puus ma, ma def meeting bu rëy Pikine.
Léegi yow bi ngay dem ba di seeti ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye te dëkkul Pikine Nord, tey responsable politique APR yi nga xam ne ñu ngi Pikine Nord, ku si mel ni madame la député Salamata Correa.
Man nga laaj ma rek ma limal la. Dem naa ba ci Sala Correa seeti ji ko, mu dalal ma, waxtaan ak man, encouragé ma. Ba may meeting mu yónnee ma délégation bu rëy. Ma dem seeti Seydou Diallo honorable, kooku mooy sama président Macky Sall. Seydou Diallo mu jël sama meeting làng ko ci buntu këram, jël ay chaise jox ma, lépp lu may soxla ci matériel mu jël ko tegal ma ko, sampal ma ko. Moom dane ma rek kaay meeting. Seydou Diallo. Ma dem seeti ji Thierno Ndomba, mu jox ma xaalis bu bari, yónnee ma délégation bu am jom. Ma dem seeti ji Isaaxa Diop, mu def même chose. Ma seeti ji Pape Gorgui Ndong, mu defal ma même chose. Boobu mi ngi nekk ministre de la jeunesse. Pape Ndong mii mu defal ma même chose.
D'accord, léegi fi ma bëgg ñëw léegi, sa ndooma tànk bi nga xam ne moom nga yor mooy vice présidente des femmes APR Pikine Nord, naka nga def ba takkal la ndooma tànk boobu?
Dañoo daje waxtaan ci sunu biir, xool naka la ñu mën a def ba ndam lii président bëgg ñu teg ko ci loxoom. Ñu toogee waxtaan, kàddu gi yépp nekk benn. Ñu ne nag dañuy defaraat bureau bi. Bi ñuy defaraat bureau bi nag, gis nañ ma, xam nañ ni ñëw ma ni yàcc, maa ngi am lu may def, maa ngi ci yoon di yoot. Ñu gis teg seen bët ci li may liggéeyal président Macky Sall. Xam nga olof kenn mënu koo nax, sénégalais kenn mënu koo nax. Dañ maa gis, gis fi ma teg sama tànk ci yoonu jàppale sama président. Ñu xëcc ma, wax ak man, ma wax ak ñoom, ñu ubbil ma seeni buntu nag ñëpp, maire Sara, Seydou Diallo ak bépp responsable bu nekk Pikine rek, ñëpp nag tàllal ma seeni loxo.
Parce que far nañ ci yow béykat ni poste bi li ñu la ko joxee du leen lu may pour nga noppi, parce que dañoo xaw a ragal sa làmmiñ, ndax da ngaa mën a xeex daal, da ngaa mën a guerre, da ngaa mën a guerre. Maanaam ne nekkul poste boo xam ne la ko jox nii rek, mais buñ la ko joxee poste, maanaam duñ la ko jox rek pour nga noppi.
Xam nga nag Faramaare ni dañoo pànk. Thione Seck sama nijaay du gis nga ko, dëkk bi yëpp dañ ne dafa mën a xuloo. Ñun dañuy xuloo mais duñ tooñ.
Mais nag bëgguñu ku ñu cof, bëgguñu ku ñu ñàkkal fayda. Déggoo li ma la wax, dama ne la dañoo tëj seen bët ñoom ci man li ma doon def ak sama mouvement. Du man kese de, man ak ñi ma àndal. Du xam nga naar buur géwél.
Xam naa ko, waaw.
Xam nga naar mbaay.
Xam naa ko.
Communicateur bu mag boobu te bari jom lool, bari fulla, xam fi muy taxaw, nga xam ne Pikine ku fi teg sa tànk xam nga ko. Xam nga ko.
Xam naa ko, waaw.
Taxaw sama wet épaulé ma, ñuy ànd ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ma leen di lim fi laay fanaan. Ñu ànd xuus, ñoom ñu gis loolu, xam ne fii ay kaf ay waxi kase kase new fi. Ñu baax lool ñoom tamit, ndax mënoon nañ ma xatal siis ma, mais dañ maa ubbil seeni buntu ba ci sama présidente des femmes bi, Soda Ndiaye. Soda Ndiaye mi nga xam ne man moom man dañ maa jël taf ma ci wetam. Sama yaay la, sama mag la, sama lépp la. Siisa lu ma xatalu ma benn yoon, ñu jël ma taf ma ci wetam.
Loolu leer na. Mi ngi noonu ba tey seen émission Coowal politique ak SBT Média, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy la princesse bi madame Daba, maam madame Daba Ndiaye, nekk vice président des femmes APR. Mais for nañ ci wow béy que ni léegi seen ànd sa ànd ak APR neexatul ci rawat na Pikine Nord, parce que dégg nañ que ni sax fan yi da nga relier dem ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Lamine Gueye bu République des valeurs. Maanaam laxa nga mën la leeral ci loolu?
Ñoom kon wéruñu. Man président Macky Sall rek nëbbatuwuma, dawuma, làqatuwuma, maa ngi nii. Xanaa leer, man maa ngi nii toog. Princesse bii président Macky Sall la gëm tey, moom la gëm suba, moom lay àndal tey, moom lay àndal suba ci kàttanu Yàlla. Tànk maa ngi am sama lii. Jëndeewu ma ko dara président Macky Sall.
La princesse, ñun for nañ ci yow béy que ni la princesse waxtaan na ak Lamine Gueye ba d'accord ba da nga war def sax sa rentrée politique ci sa digganteeg moom pour fësal que ni léegi nekk jóge naa APR dem fële nga xam ne moom mooy République des valeurs.
Filmé lii.
Ah.
Loolu de ku ko wax dangaa xamul fi ngay taxaw. Princesse bii wala dangaa xam wala dangay laaj.
Non, man damay laaj parce que damaa dégg moo tax ma ñëw seet la di laaj ndax da bàyyi parti bu toll ni APR dem République des valeurs, donc parce que am na ñu bëri nee nañ gisuloo sa bopp ci parti bi.
Gisuma moom sama bopp ci parti bi moom, waaye maa bëgg parti bi. Xanaa loolu leer na. Gisuma sama bopp ci parti bi APR, waaye maa bëgg APR, maa bëgg président Macky Sall. Lamine Gueye moom ngay wax daf maa ñëw seet si waxtaan ak man parce que dafa soxla sunu maire bii di Pikine Nord. Maire bi moo ko tax a jóg, mu ñëw waxtaan ak man. Du APRiste de, mais li muy def moom doy na ma. Ni ma gis mu koy doxee doy na ma. Li mu yéene Pikine doy na ma. Engagement bi mu jël ci Pikine it leer na ma ni man su toogee dina ko fesal. Mais man APRiste laa bu ne muut, APRiste laa ca kaw laa koy wax. Est-ce que yéen a ngi may fil? APRiste maa ngi nii toog, man sax duma APRiste, Macky laa. Macky Sall laa bëgg ci sama xol, moom laa bëgg, moom laa jàppale. Mais Lamine Gueye dafa yéene Pikine, dafa bëgg Pikine, am ay ambition yu am solo ci biir Pikine, ñëw seet si ma waxtaan ak man. Waaye man kenn du ma génne APR, kenn.
Mais waxtaan ngeen mu jubóo ci kàddu bu élection locale bu ñëwee moom ngay jàppale.
Waaw, waxtaan nañ ba tënk suñuy kàddu ma ak moom. Yaa ngi dégg? Waaye loolu togg la gu ñoragut, ñoragut de.
Léegi yow parti bi nga nekk muy APR, rawatina Benno Bokk Yaakaar bi, ñoom soxla mairie bi ñoom it, ah naka ngay mën a demee di wax ak koo xam si te nga nekk ci nekk responsable politique APR, nekk vice président des femmes APR Pikine Nord, naka nga mën a waxtaanee ak koo xam si ni bokk ngeen parti, ah ba pare te moom li nga xam ne moom la APR bëgg, moom la bëgg muy mairie Pikine Nord bi?
Dama ne la loolu togg la gu ñoragut, loolu togg gu ñoragul la. Dama ne la 100% APR wala 2 millions pour 2 millions nga bëgg ma wax la ko APRiste maa ngi nii toog, wala déggoo li ma la wax.
Kon daal Lamine Gueye li ngeen wax moom, li ngeen waxagun moom seen wax leeragut.
Dafa mel ni des na de, li ma wax ak moom. Waaw, des na.
Des na.
Waaw.
Ci yow la desee wala ci moom la desee?
Defal ma foofu kot rek, bis bu ñoree dinaa la woo ba nga ñëw ma teg la nii nga toog ma waxaat ak yow ci loolu.
Ñu jàll ci leneen.
Mi ngi noonu, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci SBT Média, seen émission coowal politique. Mu mel ni que la princesse moom benn tànk fi ne ni génn na APR jëm fa li nga xam ne moom mooy République des valeurs, noonu lañ ko mën a waxee.
Kon wéro, samay ñaari tànk, sama jëmm, sama ñaari loxo, lépp mi ngi biir APR. Wala déggoo li ma la wax yow, kenn mënu maa jënd man di ma génne APR. Kenn du kenn ku ma mën a wan lu fees sama bët lu ma génnee APR, donte gisuma sama bopp biir APR, gisuma ci sama bopp.
Parce que séddale bi nga xam si ni am na si Covid 19 bi sax, foofu laa bëgg sax ñu jeexalee fi émission bi, muy coronavirus bi nga xam ne mi ngi lëmbi àdduna bi. Séddale bi dégg naa yow dañ la cee beddi.
Yëguma, gisuma séddale bi, yëguma, gisuma. Sama mouvement yëguñu, gisuñu. Yëguma, gisuma, sama mouvement yëguñu, gisuñu.
Léegi yow kon ndooma tànk bi nga yor kon léegi moom lan lay jariñ?
Moo tax man la gisuma sama bopp biir APR, waaye du tax ma bàyyi, damaa dëgër bopp. Su ma duggee ci dara nii ngay am lenn loo may jéem a cor ci biir la ma dugg, mooy naqal nga ma ci biir. Noonu la demee. Mais man APR gisuma lu ma su ma bàyyee mag président Macky Sall wala ma bàyyi APR, fan laay dem? Ci kan laay dem?
Parti yi bëri nañ.
Waaye man dama laa bëgg a wax ni rek gisuma beneen, man boobu laa gis. Te man du ma jàppantu, damay mat te damay mat te damay dagg. Faramaareen laa nag.
Coronavirus bi noo koy dundee?
Metti lool, yàq àdduna bi, yàq monde bi, dëgëral na monde bi, dëgëral na poset yi, dëgëral na compte bancaire yi, dëgëral na poset yi. Kenn mënatu la dem. Yàgg naa fi de, fii dama doon waaj a ñibbi de, waaye fi mu ne fu may jaar tëj nañ yoon yi, amoo foo aw, mënoo génn, amoo foo jëm. Da ngay xëy des fois mu neex, des fois nga xëy koŋ nga ba nga tiit, defee ni doo añ mbaa doo reer, mbaa nga defee ni bu weer bi di dee nga defee ni doo fay sa kër. Metti na de, waaye nag dañuy ñaan rek, di jàpp, di julli, di ñaan suñu boroom mu raxasal ñu ko ci monde bi rek ba mu set wecc. Su ko defee frontières yi ubbeeku, yoon yi mën a rataxaat, nit ñi mën a doxaat dox seeni dox. Te ñu ngi ñaan yaara bi moom Yàlla nañu ko defal. Su ko defee bu ko raxasee ba mu set, raxasaale lépp luy musibaak, lépp luy balaa, lépp luy cat, lépp luy ndog ak lépp luy ñoom seen ñoom, mu raxas lépp, àdduna bi gën a neex, gën a bees, alal ji gën a bari, wér yi gën a yokk, teraanga yi gën a yokk. Coronavirus bi buy dem Yàlla na yóbbaale ñoom jabet ak ñoom tension ak ñoom yeneen feebar yi sew sewaan yëpp, Yàlla na leen yóbbaale, nit ñi féex am jàmm ci barke weer bu sell bi.
Fi mu bëgg ñu jeexlee seen émission coowal politique, kin seet soo muy la princesse, dégg ngeen ko li mu wax ci leeral li nga xam ne andi na ko ci digganteem ak Lamine Gueye, waaye dégg ngeen position politique am ci Pikine Nord. Léegi fi ma bëgg ñu jeexalee ko mooy sa ëllëgu politique ci Pikine Nord commune bi, ambition politique bi lan la?
Xam nga njambaan, njambaan xam nga ko.
Njambaan ban si njambaan dafa bëri façon de.
Bu dee bu buy, maay suukar si. Bu dee bu paañ, man mii maay kaani gi. Lëjj laay def ci biir, ku mu neex ak ku mu naqari, lëjj laay def ci biir APR gi. Sama Pikine Nord gii ma juddoo fii, Pikine gii ma juddoo nii, màggee fi ba toll fi nii, nekkee fi xale, di fi raam, di jàngee école 1 bii, ba toll nii ma toll, macha Allah, lëjj laay def ci biir politique.
Ànd ak nit nag bëgguñ nga ànd ak ñoom nag, wax dëgg Yàlla da ngaa war a dem nag.
Mais ñoom bañuñu ma ànd ak ñoom, bañuñu ma ànd ak ñoom de.
Ñoom politique ba politique lañ lay soxla, maam campagne ba campagne, bu campagne passé, bu ñu séddoo, bu ñu lii doo fekk doo yëg.
Loolu moo ma metti, waaye sant naa Yàlla. Man ba man jigéen laa, neew ma yàcc, damay def bii. Buñ ma woowee ma def bii, di maye, di joxe, di séddale. Buñ ma woowul it ma def bii, di maye, di joxe, di séddale, parce que je suis né avec. Nee naa la Massamba Ndiaye mooy sama papa. Sunu kër dañ daan sóor 10 kilos, te sunu waa kër matuñu woon 10 personnes. Koñ ba yëpp sunu koñ, sunu kër lañ daan añee. Boo wëree fii xale yu góor yi fi nekk, wala nga wër tey jii borom kër yi fi nekk yu ndaw ndawaan yi soog a jóg nii, ku mësuta sukk sunu kër añ amul biir Pikine gii, amul. Man maa la wax lii, te dina bari ñu koy seetaan, dina ni dëgg la. Dina bari ñu tukki, bu ñu duggee ci net bi di ko seetaan, dina ni dëgg la. Ndax papaay jaboot laa amoon man, sama yaay ak sama beneen yaay bi, Ñoom ñaar mën a togg lool sawar ci. Ñooñu ci yàq nag ba ñun fi mu nekk nii loolu danoo topp. Man sama kër boo ñëwee nga naan daam lu fa xew te dara xew fa. Samay ay surga rek, sama ay nit yu baax, sama ay xarit, sama ay mbokk ñoo ma jege di ñëw ci man subaak ngoon, parce que ci loolu laa juddu ba nga xam ne bu ma gisul kenn sax sama téléphone laay jël, alors diw foo nekk doo ñëw añ, alors diw doo ñëw, noonu laay def di woo nit ñi parce que noonu ci noonu lañ ma yaree.
Fa ma bëgg jeexale mooy sa diggante ak Wally Seck lan la Faramareen bi.
Doo ma jëlal lii, mais damaa bëgg it nga waxal ma ci Thierno Ndomba ba pare, parce que dama ni la Thierno Ndomba moo ñëwoon jëkkati oto jox ma. Thierno Ndomba moo jël oto jox ma, jël chauffeur jox ma, jël ay bon essence jox ma. Moom moo may yombalal samay mouvement ci biir élection yi. Ci élection yi Thierno Ndomba moo ma yombalal loolu. Te nag nit du saq jëf, loolu faaw ma wax ko ba pare soo ko dem nag ci wàllu Wally Seck. Borom Pikine ci laa bokk. 4x4 bu waŋ la ma jox ma chauffeur bu aay julaam mu may dawalal, mu koy nuyu de passage, defal ma essence ba mu day, may dugg samay ruq samay ruqaat di lijjanti nu sama président gagné fii ci Pikine Nord ba Yàlla may ñu ndam, macha Allah. Kon maa ngi ko ciy remercier bu baax. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'intérieur bu yaru bu baax boobu, bu bari sutura boobu te am yar te disponible, moom it noonu laa koy sante, noonu laa koy gërëmee, ndax nag moo ma épaulé, moo ma jàppale ba ma mën a def sama meeting bu rëy fii ci biir Pikine gii. Kooku nee naa ko bu ko président Macky Sall amoon ñaar, Sénégal dina gën a neex. Kenn du Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'intérieur, aka yaru, aka baax, aka am sutura, aka yéwén, aka bëgg président ba ku takk ci président mu bëgg la. Ak soxnaam soosu Gay Wilaan Ndiaye, nee naa biteel lu mu tëj rek loolu lay xeeñ. Soxnaam si baax, épaulé ko moom it, takk ndiggam topp ci ginnaaw borom këram. Loolu it faaw ma wax ko ba pare. Su loolu jeexee nag ma dem ci Wally Seck. Wally Seck nga may laaj.